Mbokku téléspectateurs yi suñu planète 24.net, ñu ngi fii nga xamante ne mooy marché bu ndaw ci quartier bi nga xamante ne mooy Daaru Xan, Géejawaay. Donc te dañoo xëy gis marché bi kenn lal. Donc ñuy laaj waa marché bi xëy taxaw rassemblement bi nga xamante ne dañ koy bañ ci jamono ji nga xamante ne mooy jamono yi li nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi di coronavirus bi, Covid 19. Donc ñu ngi fii ci marché bi di laaj waa marché bi nga xamante ne ñoo ne ci marché bi di fi daan seen doole. Ñu ne ñoo xëy gis ay interdiction yi nga xamante ne dafa jëm ci que ni du ñu jaay ci marché bi 12 jours. Donc ñu ngi nii jàkkaarloo waa marché bi, ñu laaj leen seen xalaat ak instruction yi fu mu jugee ak lan moo waral loolu, ak ba xam ñoom sensibilisation yi nga xamante ni kii mairie dañ koy def à travers ci population bi ba xam agsi na ci ñoom. Ñu ngi nii quelques personnes yi nga xam ne ñu ci marché bi, ñu jox leen suñu micro laaj leen ñu xam ci xew. Waral sa teewaay fii ci marché bi tey?
Waaw, man ma présenté wu, man maay Mouhamed Ly, nekk ci marché bu ndaw, nekk ci tailleur, di représenté cercle des jeunes tailleurs de Guédiawaye. Man maay seen président.
D'accord, dañoo ñëw fekk la fii tey nga taxaw di ñaxtu. Lan moo waral tey seen ñaxtu boobu tey ci marché bi?
Waaw, parce que marché bi ñun dañu constaté benn affaire boo xamante ni ça fait des années mu ngi fi am ay délégués yu irresponsable yoo xamante ni ñun mënuñu comprendre. Ñu dem réunion 10 jours avant, informé wuñ ñu lu dul démb à 18 heures ñu ñëw ne ñu yéen tailleurs yi da ngeen di tëj pendant 12 jours, du ngeen ubbi ci ay responsable teguwul fenn. Ñun looloo ñu métti, looloo tax ñu bëgg ko dénoncer ba ñëpp yëg ne loolu moo ñu métti, parce que ay délégués yoo xam ne kenn jàngu ci, jàppee marché bi benn daayira, te loolu moo existé wul ci marché bi. Marché bi tarixa bu ne mu ngi fi, xeet bu ne mu ngi fi, ñu bëgg a def marché bi benn daayira. Man nag en tant que jeune nekk ci marché bi damay xeex loolu. Waaw, looloo taxoon ma taxaw ci wax.
Léegi yéen maanaam ñi leen jiite dañoo dem réunion pendant 12 jours, ñu wax leen ne dañuy tëj marché bi, informé wuñu leen, ñu bàyyi ba démb nga xamante ni moo des ci ñu pour ñu tëj marché bi, ci ni le décret bi nga xam moom la préfet bi génne, ñu soog leen a informé.
Démb à 18 heures lañ fi ñëw ne ñu voilà, suba dañu arrêté marché bi, yéen ñi concerné tailleurs yi, mercerie yi, cosmétique yi, yéen ñooñu kenn du amul droit ubbi pendant 12 jours. Ak loolu fuñ ko teg?
Waaw, mais je pense que ak actuellement li nga xamante ne moo lëmbee àdduna muy feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus, donc je pense que mesures yooyu tamit lu jar a jël la wala.
Waaw, mais ay responsable boo leen di arrêté da nga leen di préparer avant, mais xëy un bon jour rek benn 18 heures nga ne ko suba doo xëy pendant 12 jours da ngay toog, fuñ ko teg?
Waaw, léegi yéen est-ce que yéen mesures yi nga xamante ne état bi teg nañ ko en place yéen a ngi koy jël ba mu tax ñu war leen mën a bàyyi ci marché bi tamit ngeen di liggéey?
Man sama place boo ñëwee balaa ngay dugg da ngay dugg raxasu ba pare. Mesure bépp mesure bu ñu jël ren ñun jël nañ ko en personne, parce que yenn emprunté yu bari yëpp dañ leen arrêté, responsable yi doo nga nekk ci atelier yi. Kon ça veut dire que ñun li état bi jël ñun ñoo ko njëkk a jël, waaw.
Donc daal li ngeen di dénoncé mooy seen délégué yi nga xamante ni jànguñu jàngaanuñu ne ci marché bi jël di seen loi moo leen metti.
Looloo ñu metti, jàppee marché bi benn daayira, te loolu laay wax encore une fois, teguwul fenn. Ay délégué yoo xam ne kenn xamul këyit bi buñ la ko joxee A bi fuñ koy teg ak B, te looloo am ci marché bi. Ay délégué yoo xam ne nekkuñu sax ci marché bi, existé fi ba pare bëgg ñoo sonal, looloo fi am.
Léegi ça veut dire que délégué ñoom dañoo amoon yeneen place, yeneen marché yi ubbi.
Ñetti délégué yi fi nekk yëpp kenn basé wu fi, muy Idaali di Bekaay ak keneen ak keneen. Ay maire ñoo xamante ni seen wàll wéy na, nañu bàyyi xale yi jël seen wàll. Waaw, loolu laa am pour wax.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay kan ak lan nga doon ci marché bi?
Man maay El Hadj Diop, tailleur la, sama place moom fii laay liggéey. Waaw, léegi nag dafa am lu ma bëggoon a laaj, parce que mbir mi ni mu ñëwee ci ñun dafa garaaw, parce que ñun ñii ñëpp dañoo bokk nekk ci marché bi ak jigéen ñi, te bi ñuy jot xibaar bi démb fekk ne kenn préparé wul dara. Léegi ma yaakaar ne comme buñ tëjee suñu marché bi bàyyi yeneen marché yu mag yi ñuy ubbi, loolu dina xaw a métti ci ñun. Te it comme ni ñu waxee ne client kii nduggukat yi dañuy jaay tey bàyyi suba, jaay tey bàyyi suba, ñu tailleur yi ñu far ñu tëj benn yoon, loolu dafay métti, ndax ñun ci lañ wékk suñu dépasse, ci lañ wékk suñu njaboot, ci lañ wékk suñu lépp. Su fekkoon ne ñoom ñëw nañ teg ñu ci ay conditions yu leer, ñun amul luñ ciy bañ, dañuy dox ci loolu. Mais niñ ko bëgg a defee moom, wax dëgg Yàlla metti na trop, te metti na ci ñëpp. Léegi nag ñu bëggoon ñu jéem ñoo defal beneen solution boo xamante ne ñun dinañ ci mën a jàpp ba mën a kii, ndax feebar moom bu ñu sañoon moom te fi jóge, te it Yàlla na ko fi Yàlla jële. Mais niñ ko fi bëgg a jëlee comme marché bi nga xamante ne ñun buñ xëyee marché bi ñeenti nit sax matu ko, ndax ñi fiy dugg si matu sax juróom. Kon léegi buñ bëggee xëy na ko ràpp ñun tëjaale, ñun tëjaale téyeer yi, Loolu tam ñun dañuy dee.
Sëñ bi, bëggoon naa xam ñan ñoo wax ngeen tëj marché bi ak ñan ñoo fi ñëw pour jox leen instruction yi nga xamante ne moom la ñuy.
Waaw, léegi ñun biñ ñëwee dañoo ñëwoon woo suñuy délégué, délégué yi dem wuy ji, ñun ñu toog di leen xaar. Biñ leen xaaree démb ci leen ñu indil benn fooy. Biñ ñëwee woon ñu fooy bi nañu mairie moo ko joxe pour ne léegi nañ tëj marché bi suba bu kenn liggéey. Ci loolu lañ sukkandiku. Léegi biñ ci yaatee ñu jot ci xibaar yi ne ci këyit ba daal ne ñun téyëri sax dinañ toog lu mat 12 jours duñ tëjji. Yaa ngi dégg? Ci loolu lañ sukkandiku, loolu moo waral tey jii kenn xëyut, mais ci loolu lañ sukkandiku ñun.
Dama lay laaj boobaak léegi ba xam bi feebar bi commencé lëmbe àdduna bi léegi, xam gis ngeen fi waa mairie bu ñu ñëw def affaire sensibilisation wala ñu jox leen li nga xamante ni moo jëm ci feebar bi ak ni ko collectivité yeneen localité ko defee?
Waaw. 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 Ñun de gisuñu fi kenn, kenn yónneewu fi wut dara, gisuñu fi kenn, kenn yónneewu fi dara. Est-ce que dégg nga wax ji? Dimbalewuñu leen, gisuñ fi leen, gisuñ fi dara. Ñun daal ñoo fi yor suñ doole bopp di kurti kurti, bu ngoon jotee ñu wàcc ñibbi. Noonu la demee.
Waaw, mais ba xam ngeen ne lii nga xamante ne moo xew, décret la bu nga xamante ne président bi moo ko wax que ne ñu wàññi li nga xamante ne mooy dajaloo yi ci biir marché yi wala dajaloo yi ci biir koñ yi.
Waaw. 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 Waaw.
Donc je pense que ñoom tamit bu ñu ñëwee wax leen lii, am na fu ñu ko teg.
Waaw.
Waaye yéen lu leen métti mooy dañ leen ko yéex a wax wala?
Waaw, ñun moom benn yeex nañ koo yëg. Ñaare comme dajalo bi ngeen di wax nii, ñun duñ ko sax def, ndax ñun ku ci nekk boo xëyee poqus ba nga ne ci ngay dugg, boo kurti kurtee ba ngoon jot ñu dem. Bañ nga ko ba gis nga fan yii nii comme 20 heures bi nuy wax sax dañ koo ragal ba fu 6 heures jotee ñun ñu wàcc dem, ndax ay liif bëgguñ ko nu koy dóor, looloo tax.
Waaye ba yéen ngi utiliser tamit mesures yi nga xamante ne moom la ñu teg, lu ci mel ni ay gel ak saabu ak yooyu, yéen a ngi koy utiliser ak masque yi?
Déggoo, ñun luñ jotoon am lépp jënd nañ ko seel teg ci suñu kër di raxasu. Li loi bi wax lépp nun noo ngi koy def, lépp noo ngi koy def. Loi bi li mu wax lépp noo ngi koy def, bàyyiwuñu dara. Ñun kay li ci des mooy xool nun nu dimbalee rek pour ñu jàll ñun.
Yéen daal li leen métti mooy marché bu bees bi nga xamante ne moo ëpp marché bu ndaw bi, ñu koy bàyyi muy ubbi.
Waaw. Waaw, xam nga marché yu mag yi ñu ngi leen di bàyyi ñoom ñuy ubbi. Ñun léegi marché bi nga xamante ne matuñu juróomi nit comme ni ma la ko waxee, ñu xëy na ko ràpp. Waaw, loolu tamit xaw naa doy waar nag ah.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yow jaaykat nga ci marché bi.
Waaw, jaaykat laa ci marché bi.
Léegi ñu tëj marché bi, nan moo la métti yow tey?
Lu ma metti mooy dañ kaa tëj ba pare, ñëw ñu pour nettoyer marché bi, ñëw ñu pour xool marché bi nit ñi nuñ koy kii, après ñuy éliminer nit ñi, ñi tëj nañu, kenn ñëw fi di raxas marché bi pour defaraat marché mu set, parce que marché baa ngi set ba pare, ñu ngi wax fee ba pare, ñëw ñu di nettoyer marché bi, après di tardé. Marché poisson aussi ñi ñaa ngi dagg ay billets ticket di dugg ba pare, ñun jigéen ñi dañoo sonn oto yi en même temps dangay fay bay bugg a dee ba pare nga dem di fay ay ticket, te marché raxasuñ ko, marché bi su ne mi salte, nekkuñu di tabax foo xam te nit ñi fi ñuy lalee di jaay seen jën yi, nit ñi di lal si suuf, ndox yi salte ak tuf yi yëpp dafa nekk. Li ñuy wax ni ci set setal bi ñuy wax noonu pour nit ñi protéger nit ñi, dañuy wax rek waaye eggul seen xol. Dañoo war a wàcc dëkk bi, raxas dëkk bi, marché bi ba mu set, xam nit ñi ni ñuy organiser, moo gën ñu tëjloo nit ñi ba pare ñoom ñu dem toog seen kër di wax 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 mbedd rek lañ nekk di wax, wax ñu fenn lu am fayda.
Yow tëj bi ñu tëj marché bi da leen a bett?
Waaw, daf ñoo bett.
Kañ lañ leen ko wax?
Mais da di wax ci nit ñi rek la ñuy dégg, dañuy naan suba la ñuy tëj, ñu naan gannaaw suba, noonu ba tey nii jékki-jékki ñun ñi jaay ñu. Man damaa ñëw fekk nag fekk gars yi di lal fee ci biti, ñu ne léegi dañoo tëj marché, ñu ne kenn du lal, te gis ñu kenn ku dugg si biir pour indi seen matériel pour nan dañuy raxas marché bi pour defar nit ñi, pour wax ak nit ñi, déedéet, wax ci biti rek la ñuy wax noonu rek chaque jour.
Léegi yow loolu moo la métti?
Waaw, metti na ma trop. Nit ñi di jaay si mbedd moom noonu di taxawaal moom du yoon, te ñun kenn ñëw présenté ñi ñu ne dañuy nettoyer marché bi, wax mbedd rek lañ fi nekkee di wax.
Jërëjëf.
Yaay kan ak loo doon ci marché bi?
Waaw, maa lay fay baax di nuyu ñëpp. Man la Bassirou Seye, doon jaaykat ci marché bi.
Waaw, dama bëggoon xam luy ñaxtu bi, comme tey dañoo xëy gis marché bi ñëpp taxaw dajaloo, te dajaloo boobu dañ koy bañ ndax jàngoro bi lëmbe réew mi nga xamante ne moo waral ñuy tere dajaloo. Lan mooy li nga xamante ne moo leen metti?
Waaw, li nga xam ne moom maanaam mooy ni ko ñëpp waxee rek, maanaam nee nañu maanaam marché yi dañ koy awante, ñuy ubbi ñuy tëj. Waaw, loolu daal moom moo tax tey ñoo xëy ñëw fii daal ci gàttal.
Léegi yow lan nga proposé ci li nga xamante ne moom lañ waroon def ci li nga xamante ne bàyyi marché mu ubbi, ndax am nga loo am importance loo wax léegi moom nga delluwaat ci.
Waaw, li ma xalaat foofu mooy tëj marché yi, ubbi marché yi. Su ko defee ñi war a ñëw fii fekk ñu ne ci marché bi, loolu gën a fees. Li ma xalaat mooy suñ ko mën a ubbi marché yëpp, Maanaam donte dañuy liggéey ba 2 heures wala 3 heures, ñëpp wàcc dellu seen kër, jàpp naa ni loolu mooy tane. Mais su ñi war a liggéey fii ak ñi war a liggéey ci marché bee, suñ boolee dem marché bees, maanaam marché bi day gën a xat, te loolu maanaam la ñuy bañ. Ubbi marché yi ñu féex, kenn ku ne ñëw jënd li ngay jënd, su 2 heures ñëpp wàcc, jàpp naa ne loolu day, jàpp naa ne moom moo gën daal.
Waaw. Parce que dafa mel nag waa koñ bi ak ñi nga xamante ni waa ñooy waa marché bi dañoo yéex a yëg li nga xamante ni moom la ñu wax ne dañuy tëj marché bi.
Waaw, kayit gi démb ñu ngi ko indi, démb ay vers 18 heures lañ ko indi. Waaw, te xëy na suñ ko indi woon ci suba gi sax, maanaam su ko defee ñu mën koo ñëgal yëpp ñëpp maanaam. Waaye daal yi fi daal li si xaw a doy waar mooy dafa guddee ñëw daal. Waaw, dafa guddee ñëw, waaw.
Julli ci sangu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp rek nga xam ni ñu ngi yeewoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Musiba bi nga xam ne wàcc na ci suñu kaw, ñu ñaan ci suñu borom ci mbaaxam ni ñu ko tegee, Yàlla na ko tegee noonu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi kàddu bu baax a baax.
Waaw, lu doonoon tey seen dajaloo fii nga xamante ne dañ koy tere ak lu leen metti?
Waaw, li ñu metti ci marché bi bokk na ci maanaam tëj gi nga xam ni tëj nañ ko suñu mbokki jaaykat yi nga xam ni dañuy jaay lenn ci ay loo xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ci biir kër yi, ci mel ni ay soble, kaani, pomme de terre ak ya ci aju. Ginnaaw loolu nag, maanaam ñu xëy ni léegi bu ñu liggéeyee samedi du ñu liggéey journée bépp, dimanche dañuy liggéey. Loolu tamit doon na loo xamante ne si metti na ci ñenn ñi nga xamante ne si maanaam yaakaaruñ fenn fu dul fi ñuy xëyee di amee dara di yóbbu seen kër. Am na ñoo xam dañuy xëy si fii ci marché bi, woo seen soxna ñu ñëw, ñu nduggal leen, jox leen ñu yóbbu. Kooku boo nee ko xëyatoo rek, maanaam dina am gàllankoor boo xamante ne si dana nekk ci moom, dana tiis, dana metti lool. Kon nag wax dëgg Yàlla waroon noo gëstu ci fànn yooyu ba nga xam ni buñ leen a tëjal it dinañ fexe ba lenn li tax ñun la tëjal danañ la jàppale ci yenn moyens yi nga xamante ne si tëj gi du mën diis ci yow, du mën a metti ci yow.
Waaw, mais yéen gis ngeen décret présidentiel lii dafa nekk lu nga xamante ni ci kaw la jógee, ñu teg ko ci kaw ñu ni, mais yéen waxuñu leen tëj leen, comme yéen da ngeen di alterner, da ngeen def tey ak suba, kon kay waxuñu leen ñu leen tëj.
Waaw, ba tey loolu mën na nekk, mais comme ni nga xamante ni ñun, ndax am na ñoo xam ne démb ci ngoon bi ñuy waaj a wàcc la décret boobu doog a agsi ci ñoom. Am na ñoo xam ne programme wuñ ko, ñooñu tamit dana metti ci ñoom. Waaye nag lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis it, dañuy xam ne lenn na ko waral, muy jàngoro ji nga xam ne moom ci biir réew mi. Foofu tamit ñun ñëpp suñu xel day daw jëm foofu noonu, ndax bu fekkoon dara amul it, am naa yaakaar ni état beeg ñi mu àndal amuñu benn intérêt ci nu tëj leen te bu leen jaay. Loolu amul kenn amu ci intérêt. Kon nag dañuy xalaat ni am na lu waral ñun ñu tëj leen toog seen kër yi. Kon loolu moo tax maam lu ñu metti duñ ko mën a wax, ndax am na lu tax.
Am na lu tax, comme ni nga ko waxee, li nga xamante ni mooy jàngoro ji nga xam mooy lëmbee réew mi, mais état bi aussi def na li nga xamante ni li ñuy woowee état d'urgence, teg na fi li nga xamante ni ay koppar yoo xam ne dafa jëm ci wàllu woowu, maanaam teg na fi ay xaalis bu nga xamante ni dañ koy jagleel ñi nga xamante ni peut-être seen loxo jotewul seen ginnaaw pour jàppale population bi. Loolu nag ci mairie bi lañ koy waxee. Léegi ñoom ñëwuñu ci boobaak léegi sensibiliser lu jëm ci wàllu feebar bi am déet?
Waaw, ba tey it di rafetluwaat kàddu yooyu bu baax a baax a baax. Mu mel ni marché bi di marché Mame Diarra amul lenn loo xamante ni si mi ngi koy am mu bàyyi ko ci état bi wala maire bi. Lépp loo xam ne am na fi, mbokki taalib yi fi nekk, bu dee courant ñoo ko def, ñoo ko wutal suñu bopp. Bu dee tabaxu marché bi ñoo ko tabaxal suñu bopp. Bu dee leneen la fi amit, ñun ñoo ko defal suñu bopp. Leneen li nga xam ne tamit ñu ngi koy wax, comme wàllu li nga wax léegi, muy wàllu koppar yi xam ne état bi génne na ko pour nit jëm ci wàllu nit ñi ak dëkkuwaay. Ba tey ñun gisuñu kenn koo xam ne ñëw na fii di bind mbaa mu wax sax lu ci jëm. Te wax dëgg Yàlla ñoo ngi dajale suñuy fanweer ak suñuy xaalis chaque jour di ko fay ci mairie bi. Te wax dëgg Yàlla defaluñu lenn loo xamante ne si gis nañ ko ci marché bi, ñu def ko fi, mbaa ñu wax ko fi, mbaa ñu jëf ko fi. Ñun nag dañoo yaru, moo tax duñu xëccoo dara, duñu xuloo, duñu xeex. Li ñu jàngal ci suñu yar, loolu la ñuy appliquer, mooy yar ak i teggin, duñu tooñ kenn. Waaye nag bis bu dara amee ba kenn ñëw fii maanaam di politique wala dara, luñ la def yaa tooñ sa bopp. Loolu moom ñu ngi koy wax ñëpp.
Waaw, mais ndimbal boobu ñu ko fekk, duñu leen fekk ci marché bi, seen biir kër yi lañ leen di fekk pour dimbal leen li nga xamante ne mooy dimbal boobu la état bi def ak population bi. Yéen daal li ma bëgg a dégg mooy li leen metti mooy dañ leen bett wax leen ko, maanaam yëgoo leen woon xibaar bi wàcc ne que ne ngeen tëj marché bi, loolu moo leen metti.
Waaw, loolu metti nañu trop. Te bu dee cadre ndimbal yi ngay wax it dama ci ñëwaat, ndax ñun mboolem ñu nekk ci marché bi ñu ci ëpp ñii ngaay leen jóge, dëkkuñu fii.
Ñuy jóge Thiès, ñuy jóge Tivaouane, ñuy jóge Bambey, ñuy jóge Touba. Dañuy xëy tëj suñuy kër ñëw ci marché bi fi daan suñu doole. Suñu kër yi duñ fa toog ndax dañoo am lu ñu warloo ñan bàyyi ca dëkk ba. Ku fi nekk boo yorul benn soxna, yor nga ñaari soxna, am lu la war sa diggante ak ñoom muy yar nga xam ni moom la ko suñu borom waxee. Kon ñooñu buñ xëysee ñëw fii ci marché bi, buñ demee suñu kër it duñ fa fekk. Kon ñoom li ñu war a def mooy organiser benn personne boo xamante ne si dañuy ñëw wax ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci marché bi, ñu xool nan lay def ba jàppale leen ci loolu ñi nga xamante ne si dañ koy jox nit ñi. Waaye ku dem suñu kër yi dañuy xëy ci marché bi, kon dañoo war a ñëw ci marché bi fexe ba dajaloo ak ñun ba waxtaan ak ñun ci loolu ba xam ne bu génnee kenn ku ci nekk la nga ca war a am da nga ko ca am.
Waaw, est-ce que yéen tamit yéen a ngi utiliser mesure yi nga xamante ni moom la fi jëriñ bi de nekk wàllum faj mi bàyyi, mooy li nga xamante ni mooy alcool gel ak ay masque? Est-ce que yéen a ngi koy utiliser ba tax ñu war leen a mën a bàyyi ci marché bi tamit ngeen di jaay?
Waaw, ba tey loolu am na solo lool ndax nit fekkee da nga koo tere dara war ngaa jël dara jox ko, ndax ñun gisuñu fi lenn loo xamante ne si war nañ di ko raxasoo wala ñu koy jëfandikoo ci wàllu aaruwaay ci musa bi nga xam ne wàcc na ci biir réew mi. Kon nag waroon nañoo jël ay moyens yoo xamante ne ñu ko tegal fii ni lii ak lii dee leen defe nii, dee leen defe nii, dee leen defe nii. Bu boobaa loola ñu teg ngir ñëpp wér, ñun ca loolu la ñuy dox.
Ah waaye yéen a ngi gis ci télé bi, yéen tamit yéen a ngi koy seetaan, gis ngeen gel yi cherul, masque yi aussi tamit cherul. Yaakaar naa ne war ngeen ko mën a jënd di ko utiliser pour wàññi li nga xamante ni mooy jàngoro ji law.
Waaw, ba tey kenn ku ci nekk am na ñoo xam ne ñoo ngi seen i place jënd nañ gel bi, ñu ngi koy jëfandikoo comme ni ko état bi waxee, ñoo ngi koy defee noonu. Am na ñoo xam ne tamit defuñu ko ndax xañ na seen situation métti na, tar na ba xam lu seen soxna lekk mbaa lu mu naan mbaa seenu njaboot, loolu moo leen moo gën a nekk ci ñoom, maanaam loo xamante ne si mënuñu ko weccoog dara ndax loolu dafa taxaw. Ñu am na ñoo xam ne wàllu xaalis boobu koppar boobu ngay wax noonu, am na ñoo xam ne jafe na leen loolu ba mënuñu ko am.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.